Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi nii Madinatul Munawwara. Gis ngeen, macha Allah, jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nii. Fii nag moom mooy Baqi, mooy almeer yi nga xamante ni fii lañ suul saxaaba yu bari ci saxaaba Yonent bi sallam. Ba jamono ji tey ñu bari sax ñu ngi leen fii suul. Fii la ñu suul ay, macha Allah, nit Yàlla yu bari. Imam Malik, imam Daaril Hijra, macha Allah, moom it fii la nekkoon, radiallahu anhu arda. Ñoom ñëpp fii lañ leen suul. Mbokk yi, fii moom mooy almeer yi. Xool leen, amul lenn luñ fi tabax. Fii tabaxuñ fi leen. Xool leen lépp nu mu tolloo. Subhanallah, lii moom mooy dëgg. Moo tax nañu waajal bés bi, nañu waajal fii. Fii moom mooy suñu kër. Tey ñu ngi daw di kërti kërti, di kërti kërti, waaye fàtte kër gi. Lii nag moom mooy suñu kër. Kër gi nañ ko waajal, nañ ko préparé. Nañ koy préparé moom mooy moytu bokkaale. Nañu jaamu Yàlla kese te duñ ko bokkaale ak dara. Ñu góorgóorlu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunnaam, lum ñu digal ñu def, lum ñu tere ñu bàyyi. Waaye ñu dégg diine comme ni ko saxaaba yi déggee woon, radiallahu anhum ajmain. Ñu moytu tooñ, moytu lekk alalu jàmbur, moytu li nga xamante ne moom mooy pasar pasaree alalu askan wi. Yow mi ñu dénk li nga xam mooy pouvoir, nga nekk président, nekk ministre, loo mënta nekk, xamal, fàttalikul ni fii ngay mujjee. Tey kenn du la fi fekk, say ministre duñ la fi fekk, say taalibe duñ la fi fekk, say sëriñ duñ la fi fekk. Kan moo la fi fekk? Mooy sa jëf ju baax wala sa jëf ju bon. Mbokk yi, lii moom mooy yoon, yoonu aljana wala yoonu safara. Nañu waajal kër yi. Xool leen almeer yi, xool leen. Tey ñun ñii ñëpp gunge nañ leen ba fii, waaye ñëpp a ngi dellu. Ñoom rek ñoo fi des ak seen jëf. Kon ma ne nañu dellu ci Yàlla, nañu tuub, nañu tuub dellu ci Yàlla, nañu tuub avant dee di ñu dikkal. Dee nag xamuñu kañ lay ñëw, dee xamuñu fan la ñuy fekk, waaye xamuñu tamit nan la ñuy fekkee. Kon nañu dellu ci Yàlla. Yow soxna si, nga daal di muuru te Yàlla rek tax, nga muuru te Yàlla tax, nga tegu ci yoon bi avant dee di ñëw. Yow mi nga xamante ni yaa am alal, wala boo ngay wut alal, wut ko nu mu daganee, nga dugal ko fu dagan. Yow mi nekk ci lu xaraam, bàyyil lu xaraam. Yow mi di déglu lu xaraam, bàyyil déglu lu xaraam avant nga ñu mujjee ci kër gi. Fii moom mooy sa kër. Xool leen fii, tabaxuñ fi lenn. Lii moom mooy aduna. Nañu dellu ci Yàlla, incha Allah taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.